Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 7 fan ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru octobre ci atum 2001. 7 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaam wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen ak ngëm yàllam du mat lu dul ne dama gën a bëgg ci njabootam ak i waajuram ak nit ñépp. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu axadukum xatta akuna axaba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 43 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili, timis 6 waxtu wu tegal 50 simili, gee 8 waxtu wu tegal 1 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu, 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 58 simili yu toftal fanweeri saa, di so 6 waxtu wu tegal 46 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.